Comme li ñuy wax rek, il faut avoir les clés qu'il faut. Yooyu yëpp mooy xam fi ngay jaar. Waaw. Li nga wax noonu, c'est tellement important que man, ma propre tante, il fut une grande couturière. Mais dama daan choqué tout le temps parce que benn époque la loolu xew, ngay gis ñuy ñëwal xale yi rentrée des classes bu daan livrer le matin. Dama doon def du plaisir di taxaw di xool xale yi le matin bu ñuy dem sur le chemin de l'école. Mu affaire bi doon ma métti dans la mesure où da nga daan gis parents yi très tôt, ay xale yi nekk dans le primaire di mèche mèche yoo xamante ne ak ay hauts talons yoo xam ne man dama daan choqué. Dama ne mais parce que yow daf lay ramener yow nga xool des années derrière que dama daa wax ne xale Vichy ak pois loolu lañ ñu daan ñëwal. Vichy ak pois moo daan nekk robe boo xam ne tissu yoo xam ne moom lañ daan ñëwal les jeunes filles. Doo daan dépassé loolu. Buñ la ñawalaan tissu Vichy la wala petit pois, ñu ñëwal la ko ay robe. Soo ci ñëwaan ay robe, mosoo xalaat sol dàll bu am talon de ta vie. Man de honnêtement, dama ko gis avec la jeune génération, surtout xale yi, et puis damay gis parents yi seen bopp ñoo koy dem jëndali xale yi. Donc mu nekk ay mbir yoo xam ne alors dama daan wax ne vraiment éducation bi dafa ko ci lépp la, vestimentaire rek lépp, parce que comme ni nga ko waxee nii, man sama papa daan ne yow li may wax dama koy wax ba léegi, ma ne sama ñi ma bokkal mosuñu xam luy mode. Man j'ai un grand frère, Yàlla xam na ko, barki démb rek la ma naan ami le tailleur bi nga xam ne daf ma ñawal baas li mu xale yooyu noonu, c'est-à-dire que moom day commander ay ensemble costume, mais da koy bàyyi lépp fii parce que tailleur ma ko dem ñawal li mode di kii. Ba ma mujj dem ne ko ñun, mu ne ko ñun mosuñu màgg ci mode, dama xamul luy mode de à telle enseigne que yi ma ñawal yépp jaru nga ni ma ko ñawal. Moi qui te parle, ba léegi mënumaa naan café. Su ma demaan, j'ai des nièces, dañuy reetaan ta ami boiro chocolat lay naan, ay Nesquik comme xale. Ma ne leen waa, tu sais, déformation boobu dama ko am parce que suma papa su jëndaan ravitaillement day wax ne café pour mag, Nescafé pour xale wala Nesquik pour xale. Donc mosoo ko xalaata laal. Man ci loolu laa màgg, Yàlla xam na ne ba léegi mënuma ca dara. Donc dañuy wax naan am na ci loo xam ne il faut foofu rek la ñuy attirer waat attention parents yi, ba moo tax bu ñuy wax même dans le multiculturel, dama koy wax maam, ma ne ko dayoo bi mu am mooy waajur bi di jege di accompagner, parce que du ñëw rek teg xale wala du ñëw rek jëña xale mu nekk ci kanam écran wala dara nga dem defi leneen, déedéet. Ndax xale balaa muy gën a jox gëdd liñ koy def, da ngay xool xale boo ko defee reproche, dina la fexe bu dee ci gannaaw waajuram, dina fexe ba bu waajuram ñëwee mu delluwaat ci ba xam ndax yow li nga doon def da nga ko assumer wala assumer wu. Donc waaw, donc loolu dafa am impact bu ama am solo. Waaw, accompagnement boobu nag dafa amatul ak seetlu bi ak mu jaral la lu ne, Yàlla xam na ko. Waaw, donc loolu dañ ko dafa war a nekk loo xam ne lu ñuy cultiver à grande échelle. Man Yàlla xam ne ñii may toogal nii ay doomu suma ay sama wëllëre lañ, c'est-à-dire seen yaay dañu bokkoon à l'école, mais Yàlla xam na ne dama leen di teg ci yoon bu ma fi fekkee seen yaay ñàkk ko fi bañ a fekk, ñoom xam nañ loolu ci man, Yàlla xam na ko, parce que man par principe ci loolu lay dox. Man dama naan waaw, éducation bi dafa war a nekk à grande échelle. Man dina ma arrivé ci mbedd ma taxaw wax ak ay xale, Yàlla xam na ko, du ma ko tey. En fait c'est plus fort que moi, du ma ko tey. Waaw, du ma ko tey, Yàlla xam na ko.
Et ce qui est dommage maintenant, c'est interdit.
Voilà.
Voilà, boo waxee sa doom, da ngay ne lu si sa yoon, sa doom la, du sama doom, moo tax ñu bare ragal, voilà.
Oui, tu sais, mais tu sais Mariam, mais tu sais Mariam, moi je me dis parfois dafa laaj courage. Tu sais, man dans mon quartier dama ñëw fekk ay xale yu doon bugg a xeex. Et qu'est-ce que j'ai dit? Ma ne leen dama leen di vous amène jusque devant les parents et je vais vous taper là-bas. Ñu xoolaat ma nag. Et là du coup ñu bàyyi ku ci nekk dem sa yoon. Ku ci nekk jël sa yoon. Il m'est arrivé plus d'une fois, je t'assure, wëññeeku sama yoon, dem laaj diw diw fan ngeen dëkk, ñu ne ma fii, je suis allée voir les parents. Wallahi azim, il m'est arrivé plusieurs après ñu di ma xoolaat parce que
étaient comme vous à la rigueur, mais am na parents yi nga xamante ni dañuy nëbbal seen doom, dañuy bañ, bëgguñu nit
Mais tu sais Mariam, ma ne fu muy xam nga fi muy neexee mooy da nga koy waxal li démb ak li tey, parce que moi je prends mon temps, Yàlla xam ne du ma ko yàkkamti. Dama lay wax ne la xam nga maa gënoon mën a romb comme 10 nit yu ko romb, ñu ne waaw. Ma ne mais ñii bi ma leen di romb, kee ngi yor xeer, kee ngi yor xeer. Ma ne ko buñ ci tojoon kenn sa bopp, yow sa añ bii doo ko yeggal. Mu xool ma ne ma wax nga dëgg de soxna si. Ma ne ko waaw, gis nga man mi tënk dagg sama li ma doon dox, Mu ne ma waaw. Ma ne ko parce que lii daf ma ñor, mais pourquoi? Parce que yow waajur bi nga bàyyi xel ci loolu. Ñu daal di ma xoolaat ne ah soxna si ñu ngi jéggalu. Ma ne waaw, parce que ma andi ne nit ñu bari li tax ñu romb mooy ñu ngi naan boo laalee doomu jàmbur wala nga wax ci ñu ne la lu tax. Après soxna si ne ma wax nga dëgg nag, Yàlla xam ne ne loolu moo yàq yar léegi. Ma ne voilà, léegi nag prise de conscience laa bëgg ngeen am ci loolu, pour que ëllëg bu nit rombee corriger nga am beneen posture bu dul bii, parce que loolu dafa nekk benn liggéey boo xam ne waaw dañu bàyyi suñu société ci côté boobu, mooy comme ni ñuy deewoo nii rek ci multiculturel bi, Yàlla xam na ko waaw.
Mais
parents yi nag ñoo ko war a wax seen doom yi.
Loolu la.
Parce que man dama koy nettali ba nièce bi nekk fii. Ma ko ñun bi ñuy nekk xale Sicap, dafa amoon benn paa boo xamante ne koñ bi yëpp foo ko seen otoom daw nga ñibbi seen biir kër.
Voilà.
Daw nga dugg seen biir kër koñ bi yëpp, ndax da lay dóor, da lay fekk ba sa kaw lalu yaay wala suufu lal bi mu loqati la devant tes oncles et tout le monde, mu dóor la.
Mu corriger.
Ñooñu sama neveu yi di reetaan. Donc soo xamalee sa doom que ne si mbedd bi aussi soo fa defee faute, benn tata wala benn tonton bu la romb, il a droit dóor la ba ngay bëgg dee, te soo ñëwee fii ma dóoraat la, xale bi su génnee dina xam ne muy def.
Tout à fait.
Mais su fekkee nekk da nga ne xameloo ko sa doom, donc su génnee day yaakaar ne man sama yaay rek a am droit ci man, wala sama papa kese am droit ci man.
Tout à fait, ce qui est grave.
Dama ko koy wax, dama ne ko soo génnee ci mbedd bi mag bu la dóor du ma sax jéem a lijjanti lenn, parce que soo yow yaa def faute, yow yaa def faute, donc il a droit dóor la ba nga tëdd. Donc dañuy daal di xam ne parents yi fekkee waxuñu la lool, donc yow soo rombee ci mbedd bi da ngay daw, doo da ngay xale di def, mais da ngay ragal a wax, sinon ñu ëpp la ko.
Wala Doudou moo am question? Doudou wala Fatim, kan moo am question?
Par rapport à tout ce qu'on a dit, xale yi lan lañ ci am?
Question.
Yow ak Adja Boubacar can do oh Amina.
Tata.
Oui. Oui Fatim. Oui Fatim.
Is nga wax Adja?
Ah Fatim.
Nga wax Adja?
Ma wax ak Adja.
Yeah.
Ok, Adja, pose sa question.
Waa Adja na ma poser question, ferme la porte. Eh eh, va fermer.
Ah Fatim.
Ñu ne nga poser question si li ñu wax nii yëpp ci diggante yar parent góor ak jigéen, def yëfu góor, def yëfu jigéen. Li Tata Amina wax, yow poser si question lan mooy Boubacar?
Man am na question.
Oh non, créer benn question. Boubacar am na benn question pare. Lan mooy loo bëgg xam?
You and me.
Non, am na benn question.
Amuloo benn question? Ok, léegi Doudou, Doudou, lan mooy sa question? Lan mooy sa question?
J'en ai pas.
Je n'en ai pas. Boubacar, sa question? Ok. Je pense que Comprendre.
Waaw maam. Maam de maam, dinaa leen wax tuuti dara par rapport ak tata Mariam. Dafa am lu mu doon wax ci yéen, di leen yee ne ci li mu doon wax mooy personnalité sax en fait, nit ki nga fonk sa bopp, xam ki nga doon. Maanaam ngeen nekk yéen ñii xale yi ci jataay, ngeen am benn xarit boo xam ne, maanaam ma jox leen exemple boobu, ah ngeen am xarit yoo xam ne dañ leen invité seen kër, moo xam ñoom ci kër googu, ah ñu ne boog ñoom dañuy lekk loo xam ne ñun par exemple, xam mu ngi leen doon alerter ku ci nekk ci sa diine. Xam nga ñun diine gi am nañ catholique gi, am nañ suñu religion musulmane et tout, waaye personnalité bi mu ngi déparé ci foofu. Maanaam ngeen bokk, di ngeen bokk fo, di ngeen bokk nekk, di ngeen bokk ànd, waaye yow li nga xamante ne war nga ko def ak li nga xam ne waroo ko def, nga dem ba xàmmee ko. Ah, est-ce que d'accord ngeen ak man foofu? Léegi man laaj leen dara. Yéen tey boo leen demoon ngeen fekk ñu ne ah tey de lii ñu ngi ñii toog fii ñu ngi jël ay lu mel ni xola ñu teg boisson fii pour ngeen naan, ah ñu dem jékki-jékki ñu daal di ne ah lii de moom foog naa ne taasu bière lañ teg fii, est-ce que yéen da ngeen koy naan? May laaj leen question boobu. Man gisatuma leen de, je vous vois plus. Ah Doudou?
Non.
Doo ko naan? Lu tax doo ko naan? Ah foog naa boisson la rek de wala?
Lu tax?
Bien.
Du dégguma la, dégguma la.
Waxal bu baax.
Parce que c'est de l'alcool.
Parce que c'est de l'alcool. Te yow waroo ko naan de, ah?
Parce que je suis un musulman.
Très bien.
Ah, te yow waroo ko naan de.
Bu baax.
Loolu c'est bien.
Bu baax.
D'accord. Adja, waaw, suñu waxoon ne loolu rek moo fi nekk ak ndox, yow lan ngay naan? Ñu ne daal boisson amul, mais bii daal moo fi nekk. Maanaam
Dinaa naan ndox parce que boisson baaxul.
Voilà, yow déjà yow sax ndox ngay jël yow. Même bu fekkoon yeneen boisson ñoo fa nekk, d'accord.
Non, boisson baaxul. Ndox moo baax rek.
Baaxul. Yow ndox mi moo léegi moom ngay naan, waaw, boobu sax moo gën ci wér-gu-yaram, d'accord, moom moo gën ci wér-gu-yaram. Ok, kon nag yow man je suis d'accord avec toi. Maintenant léegi Adja, man maa lay poser question léegi. Léegi yow loo xalaat ci ñi nga xamante ne góor yi di niru niru comme jigéen, di sol ay yére jigéen, di lonku saak, di sol ay coquette, yow loolu ñooñu noo leen gisee, ah?
Danaa xalaat si.
Waaw, loo xalaat ci loolu noonu?
Man bëgguma ko. Parce que góor dañu war a toog góor, jigéen dafa war a toog jigéen.
Voilà, donc góor bi.
Bravo.
Merci, merci Adja, merci Adja. Boubacar, Boubacar, waaw Boubacar, yow loo xalaat ci jigéen bi sol ay, maanaam jigéen boo xam ne nag moom tamit wax dëgg yàlla yëfu góor rek lay def, yëfu góor rek, ah, yëfu góor rek.
Bëgguma ko parce que war a nekk góor ak jigéen dafa war a nekk jigéen.
Moom góor dafa war a nekk góor, jigéen dafa war a nekk jigéen. Ah, yow d'accord naa ak yow, ah.
Am naa question.
Oui.
Adja.
Ah.
Yow léegi boo nekkee ak sa classe, sa professeur, sa maître bi ne la noo grawul, sa papa ajowul mu koy yëg, yow waxal lan leneen la nga bëgg a nekk, loo koy wax?
Lan?
Su la sa maître bi waxee.
Ah, wax oh, waxee loolu.
Mu ne la Adja, xam naa ni sa papa sa yaay dañuy wax ni ne yow jigéen nga, mais est-ce que wóor na yow bu la neexee mun nga nekk booy, loo koy wax?
Damay wax déedéet, nekk dama nekk jigéen rek, bëgguma nekk góor.
Mu ne la léegi, mu ne la si classe bi mun nga nekk góor bu la neexee, permettre naa la nga nekk góor ci classe bi te duma ko wax sa papa, loo koy wax?
Damay wax déedéet, bàyyi ma nekk jigéen rek, bëgg naa nekk jigéen, bàyyi ma nekk jigéen.
Yow Doudou, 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 et toi, si ton maître de classe te demande d'être une femme dans la classe, tu veux être une fille dans la classe, par exemple, qu'est-ce que tu vas lui dire? Il te dit que non, duma ko wax sa papa, duma ko wax sa yaay. Qu'est-ce que tu vas lui dire?
Rester un garçon.
Non, non, il te dit, Doudou, tu juste dans ma classe, tu peux être une fille dans la classe. Viens, tu vas être une fille dans la classe. C'est pas C'est pas grave.
En cachette. Ça va être en cachette.
Même dans la religion musulmane, tu sais, par moment, on peut comprendre.
Voilà.
Tu vas lui dire.
Qu'est-ce que
Je dirai jamais.
Même Je ne vais pas dire ça à tes parents.
Jamais. Merci. Merci beaucoup.
Doudou, je vais pas Je vais te donner les poupées.
Merci beaucoup.
Tu vas jouer avec les poupées. Il y a les poupées de Marilyn, il y a les poupées de Caroline, il y a les poupées de
De Barbie.
Ou bien des Kumba. Aujourd'hui, nous avons que des poupées. Qu'est-ce que tu vas dire?
Je dirais que les poupées, c'est pour que les filles.
Merci. Bravo. Bravo. Bravo, Doudou. Bravo. Bravo.
Bien.
Hey, Junior.
Voilà. Les poupées, c'est pour les filles. C'est bien.
Junior.
Comme ça. Merci.
Ok, Junior, da ngay dem ci coiffeur bi yow pour ñu wat sa bopp bi, right? Léegi nga dem ci coiffeur bi mu wat la ba pare, mu ne noo daf ciy def benn fleur ci ginnaaw fii, di nga d'accord?
Bien.
Daf ciy def benn fleur, Junior. Doo d'accord? Bugguloo def benn fleur bu rafet nii ci sa bopp? Bu fekkee ni moom daf koy def nag, mu ne la man daf koy def, kay def ko yow.
Est-ce que kii
Est-ce que di nga d'accord?
Andi ma sama éventail bi nag. Da nga bëgg. Andi ma éventail bi. Ndax ma
Junior, jógal toog, jógal toog, jógal toog, jógal toog, jógal toog, jógal toog.
Bravo, Junior.
Léegi Junior.
Dama am ñaari jupe Fatim fii nii, doyewuñ ko dara, mun naa la ko yónnee, ñaari jupe la ak benn robe.
Voilà.
Yónnee la dàllu Fatim. Fatim am na fii ay dàll.